Am na ñoo xam ne jafe-jafe néew kàttan mi ngi ci ñoom, te li ko waral mooy sunguf yi nga xam ne ñi yenn si ñaankat yi ñu ngi koy joxe, muy am ay garabi tubaab, moo tax mu yokk néew kàttan. Ndax képp koo xam ne yaa ngi sëy ak sa soxna di gis ne sa bopp bi day, boo noppee sa bopp bi day metti, sa nopp yi di riir, xamal ne garabi tubaab ngay jëfandikoo. Moo tax bi ñuy bindee kaamil jox sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ñu ko. Fas gi nag, li ma yàgg a wax, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, awrawu lax, awrawu nooy, wala lépp loo xam ne jafe-jafe nerf sciatique la, wala lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan la, soo takkee fas gi 2 waxtu nga tàggoog moom. Fas gi nag, la ma yàgg a wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi gisuma la ma waxoon ci fas gi, ma bàyyi koo joxe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di bëgg waat, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Seen xarit la encore une fois gars yi, seen mbokk gars yi na xoolal seen doomu nday xëri sëtub Kocc Barma bi. Nee naa leen mën na kànja, mën na maafe, moom sëtub Kocc bi. Gars yi, di leen wax ngeen abonné, aimé, partagé vidéo yi. Gars yi, na ngeen def ak coono, partagé leen vidéo yi, ñu talax-lax yi, dajji dajji, lay lay, xëbër xëbëri ndem mën naa ne. Gars yi, ana Ousmane Sonko, nu mu def? Yàlla na ko Yàlla jàmmal, jàmmal mboolem jullit. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, kaañu ànd neex na, waaye ko bàyyi mu demal ki mbaggam barke yow mal xuloo jël basar basaree. Gars yi, dama bëgg tey ñu ñëw ci showbiz, parce que dafa am ñoo xamante ni temps yi vraiment ni ñuy doxe wala ni ñuy liggéeyee doy na waar, te maanaam baaxul ci jeunesse bi, baaxul ci xale yi nga xam ne ñoo leen di seetaan. Tey nag damay duut baaraam kenn, gars yi, ah, di wax ngeen partager ma vidéo bu baax a baax a baax. Tey damay duut baaraam kenn, gars yi. Kan lay duut baaraam? Mooy artiste bu jigéen bi nga xamante ne moment bi ñu toll mën naa ni dafa kepp buzz bi. Maanaam du ma ne dafa kepp buzz bi de 100%, mais temps yi dañu ràññetle ni artiste bii di bëgg a ñëw, maanaam ay mbiram rax na caga. Gars yi, maa ngi jégalu ci kàddu yi, mais dama ràññet li ni artiste bii may bëgg a indi temps yi daanaka rek la Yàlla xam doy na. Muy kan? Mia Guissé. Gars yi, fan yëpp yéen a ngi gis Mia Guissé, concert yi nga xam ni moom lay def ci décembre bi. Mia, xam nga man nag duma amateur musique, xam naa moo tax bi nga ñëwee Mboro daanaka, mais bu ma leeroon ni boo ñëwee Mboro, yow di nga def corruption de la jeunesse, dinaa fàq yetu Dakar fekk la ca kaw concert ba ñus lay yari Dakar. Mia Guissé, Mia Guissé, fan yi dañoo seetlu ne gis nga concert am yi, man Mia xaw ma foo sonne. Man nee fan yee ci ginnaaw nag nee naa da ngaa dar. Maanaam fan yee ci ginnaaw nee naa Mia mii bu xooñul di ko nëbbu. Astafurlah, maa ngi jéggalu ci kàddu yi. Mia mii daa mel ni ko gëj a lëkkaloo nag. Maanaam Mia, phénomène bii mu jël laa xamul ban phénomène la. Gars yi, dama leen tegal vidéo bi ngeen seetaan ko, ma ñëw ñu waxtaan, parce que Mia mii jot nañu wax ko maanaam li nga xam ni moo xew, parce que am na yenn yoo xam ni mi ngi koy def. Xëy na artiste la, day jaay image am, mais nag ni ngay jaayee sa image naayisul. Gars yi, teg leen foofu seen loxo, ma tegal leen vidéo bi ngeen seetaan ko, ñu ñëw faram fàccee ko, ngeen wax ci seen xalaat ci commentaire yi, ngeen wax maanaam Mia, ngeen wax ma Mia Guissé ban problème la am. Gars yi, na leen dawal vidéo bi ñu seetaanandoo ko, ñëwaat. Gars yi, xool leen lii, xool leen Mia Guissé quoi, xool leen Mia Guissé exactement. Maanaam Mia lan mooy problème am? Man taxama teg nii, taxama teg nii. Mia lan mooy problème? Maanaam Mia léegi concert yi ci lay man xaw ma day sàcc plaisir, xaw ma Mia daa dar, xaw ma Mia daa sonn, xaw ma manque d'inspiration la, parce que yenn yi parfois problème inspiration da koy def yu bari nag. Liñ ci mën a jàngat bari na, mais en tout cas man li ma ciy wax mooy naayisul ci gis-gis. Vraiment image la boo xam ne rafetul. Mia Guissé, image la boo xamante ni c'est un peu sexy. Man de xawma loo ci jublu, mais rafetul daal ci gis-gis. Critique yi bari na. Damaa yaakaar ni nag sa baay maam Makhtar Gueye borom Jamra Daa jàpp wala dalaa bërgël? Maanaam Imam Makhtar Gueye dalaa bërgël wala lan la exactement? Mia de, wax dëgg Yàlla, li nga nekkee nii fi mu ne nii, sukk nga benn sukk boo xamante bi ngay jóg daanaka ndee la Sénégalais yi gis nañ ko, te loolu rafetul. Comprendre nga? Maanaam mën nga jouer si ay concert, mën nga def li ngay def te doo yegg fii. Mën nga jaay sa produit, mën nga liggéey sa liggéey te doo yegg fii. Doon na loo xamante ne nag rafetul ci gis-gis, donte que artiste nga, lu ci sa objectif, loo ci xalaat wala loo ci bëgg, man xaw ma ko, mais nag rafetul ci gis-gis, vraiment rafetul ci gis-gis. Concert yii ngay def, gox bu ne nga dem fa, maanaam ngay def sa tournée, ah, jàppal ne xale yu ndaw a ndaw a ndaw yi dañ cay teew, mag ñi dañ cay teew. Comprendre nga? Boo jugee ci loolu it, maanaam internet bi da ciy jot. Kon am na loo xamante ni rafetul, image yi naayisul. Waaw, naayisul, parce que man toog naa ba ci yàgg ma ni Mia mi est-ce que darul? Waaw, mais nag ñun xam nan artistes yi ni ñuy doxee, lépp rek pour jaay sa image, lépp pour sa business dox. Mais nag sama maam Kocc Barma Fall day faral naan mara naan bu la taxee naan potit, bu robinet tijjee di nga rus. Mia Guissé, encore une fois, xamal ne artiste nga, te artiste boo ko xasee doon da ngay jàpp ni influenceur nga, parce que am na ñoo xamante ni tey jii dañ laa bëgg ba di la roy. Nit ki la bëgg ba di la roy nag day foog ni loo def rek baax na. Kon Mia, encore une fois, xoolaatal sa doxalin, xool ni ngay liggéeyee, xool sa business li koy doxal mu set a sell nga dox ci. Mais lii moom vraiment, gars yi, bëgg naa ngeen wax ma seen xalaat, maanaam Mia Guissé lan mooy problème am exactement? Maanaam Mia ban problème la am? Lii muy def, maanaam di agressé góor ñi ci kaw chaîne sexuellement, lan la ci jublu? Maanaam lan mooy objectifu Mia Guissé? Gars yi, mu ngi noonu. Waa bëgg ngeen wax ma ci commentaire yi lan mooy objectif am. Man moom nee naa lii moom, wax dëgg Yàlla, ngeen jéggal ma ci kàddu yi, rax nag caga, maanaam rax nag caga, rax nag caga, maanaam lii naaysul daal. Waaw, rafetul ci image Sénégal. Voilà, rafetul. Sa solin déjà baaxul, askan wi jooy nañ ko fu ne. Maam Makhtar Gueye dalaa mujj bërgël, pare nga ci loolu, yaa ngi ci maanaam jël góor aj ko sur scène, maanaam di def ak moom yoo xam ni vraiment rafetul. Man de ñaawlu naa ko. Yéen nag sénégalais yi, c'est à vous de juger. Man xëri talax laxi naa daj daj indi ko daaj ni ko daaj ci internet bi, ngeen wax ma lii seen xalaat ci image bi. Frappé na ma nag, frappé na ma. Góor ñi nag moom fi mu ne boo waxee ñun la garaawul, ñu xëri noo xëri lii dara nekku ci. Ki ma ko njëkk woon dani ma waaye lii dara, lii dafa neex xëri. Ki ma ko njëkk a wan dama ni ko mais non, mais lii boy c'est bizarre. Mu ni ma waaye lii dara da cee ne. Xëri xoolal ma sukk bi, xoolal ma sukk bi, mais booy lan moo tax duñ sëgg? Ma ni waa la ma nga ci doy na waar. Gars yi, mi ngi noonu, c'est à vous de juger. Maanaam Mia Guissé lan mooy objectif am ci lii? Bëgg naa ngeen wax ma ko ci commentaire yi.
Yaay sama xol, baby chocolat, vanille ci banana, wala épinard, boole tax mu neex ma, tàngal caramel, songuma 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 xale bi, soo guddi gi xaaje dama soxla la, dinga teg barada jox ma li ma yëg li lan la tas ci sama buusa, ndekete jaam dina la rey ngir daaneel ko. Est-ce que ça va? Waaw. Fis noo ko bëggee tëddal ma rendi la, ragaluma bandi bu làkku la, li nelaw si man